Mën a mel bu ko defee li ngeen bëgg ci seen réew, Yàlla may leen ko. Ñun dañ leen di gunge rek, ndax ñun nag lañu suñu wàll wéy na. Waaw, waaye yàlla na leen Yàlla suturaal, yàlla na Yàlla laf cat, parce que loo gis rek cat a koy indi. Yàlla bàyyi leen ak seen leader ba fu ngeen bëgg a eggale Sénégal, ngeen eggale ko fa.
13 fan ci weeru février, bisu tey bi le mooy bis bi nga xam ne nii moom la ñu jagleel lu jëm ci wàllu li nga xamante nii moom moo di rajo ci àdduna wër ngël képp. File ci nag Sénégal itam ñu daal di ko màggal, mu tombi yemoon nag jamono boo xamante nii luy jëm ci wàllu télé am na doole lool, waaye itam li nga xam ne moo di xarale yees yi, ni nga xam ne noonu la ëtt yi tas kay xibaar itam di xëccoo jëm ci loolu. Terewul nag ba tey rajo di loo xam ne ni lu am solo la, di laltaay wi nga xamante ne lépp daanaka moo ko boot dalal ko. Dañ ciy teewlu taxaw seetlu bu aji ndey ku na jéey.
Tey 13 fan ci weeru février la àdduna wërngal këpp di màggal rajo. Moom rajo sax rëccul ci coppitey xarale yu yees yi.
Bon, pour man, rajo dafay adapté wu. C'est vrai que rajo bi ñu ko créé yàgg na, et rajo, c'est vrai que science la, mais en même temps innovation la. Rajo bi dafay adapté wu. Rajo li ko taxoon a jóg mooy peut-être divertir un peu, accompagner nit ñi ci seeni ay quotidien, informer leen, sensibiliser à travers ce qu'on appelle aujourd'hui les outils de masse. Donc rajo, pour mu toucher ay nit dafa yomb, dafa yomb parce que l'utilisation est facile, le concept est assez facile également. Mais comme jamono dafay dox, jamono di dox di dox ba ñu yegg tey jii ci war a mën a jël ay image rajo di ko diffuser, même bu dul ci télé bi sax, sur les réseaux sociaux. Donc rajo bi dafa méngoog jamono. Man ci li ma ko mën a tuddee, il a fallu benn instant rajo bi adapté wu pour mën a également toucher ce public boo xam ne presque changé wul. Ce sont les habitudes qui changent en fait, parce que rajo bu fekkente ne daawoon nga am rajo sa nopp, benn transistor boo xam ne mën nga ko dégloo, léegi avec ton téléphone tu as en même temps la radio et le son maintenant passe avec l'image.
Simon Faye di rédacteur en chef rajo Zik FM jàpp ni tànneef bu ñu def jëmale ko ci numérique lu amal njariñ la taskatu xibaar yi.
Bien sûr, bien sûr, am na apport bu rëy boo xam ne da koy indil journaliste bi, parce que déjà journaliste bi moom ci boppam dafay soxla outil yooyu pour mën a def liggéeyam. C'est vrai que réseaux sociaux yi xëy na mën nañoo wax ne source d'information la, même si c'est pas fiable à 100%, parce que nit ki toog ci kanamu machine am wala devant l'écran de son téléphone, manipuler, bind benn affaire, sànni ko, ay millions de millions et des et des millions di ko gis ci biir àdduna bi. Loolu mën na nekk peut-être lu ci xaw a xajam, mais journaliste bi moom dafa yàgg di adapté wu sax. Internet bi ñu bëri moom la ñuy liggéey, télétravail dafa xew léegi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne journaliste bi ci boppam kii liggéey ci rajo, aussi bien le journaliste que l'animateur ak même les agents de programme, xëy na bëreetul léegi. Ñooñu soxla nañu di xam li xew ci biir àdduna bi à la minute près pour peut-être gën a mën a def seen liggéey wala peut-être sax orienter seen liggéey ci yenn aspects yi nga xam ne xëy na nit ñi duñ ko sóoraale.
Ndate Diop moom ca RFM jàpp ni coppite yu ni mel ñu indi ko ci wàllum rajo wàññiwul dara si njariñ bañ ko xamee woon.
Parce que rajo ba léegi fa mu nekkoon fa la nekk, parce que àdduna bi, comme niñ koy waxee, rajo moom moo nekk outil de communication le plus consommé. Foo dem ci àdduna bi dañuy utiliser rajo. Donc le fait que ñu koy filmer maintenant di ko dugal ci des sites internet, loolu yaakaar naa ni mënu ko rey, parce que comme on dit, rajo mooy médium majeur bi nga xam ni moom moo ëpp doole ci outil de communication yi. Li ci am solo kay moom mooy peut-être démythification bi nga xam ni moom mooy am, parce que bu njëkk journaliste rajo bi, voix am di kàddoom lañ ko daan xàmmee. Kenn daawul xam kan mooy journaliste rajo bi, parce que voix bi rek nga daan dégg. Léegi loolu liñ koy def, bu fekkee dañ koy digal ci internet bi, dafay nekk loo xam ne nii dina tax ñuy mën a joxoñ baaraam naan xar kanamu journaliste bi rajo bi kii la, di ko xàmmee loolu. Mais démystification la, mais amul dara loo xam ne nii mën na ko indi ci solo bi nga xam ni ak primauté bi nga xam ni moom la rajo am ci outil de communication, à savoir les organes de communication.
Rajo doon na xarale boo xam ne fépp foo mën ci nekk dalay gunge. Rajo, xarañteef bi mu am ba tax askan wi di ko bàyyi xel, tax na mu doon loo xam ne kenn mënta dem bàyyi ko ginnaaw. Naam sax réseaux sociaux yi doon na lu am doole ci nekkinu doomu aadama yi, waaye mënul faat benn yoon dayo bi rajo am.
Jaajëf Aji Ndeye Kouna Dieye. Bu ko defee ñu daal di wéyal wax bi la yoon ci lu soxal.